Jàngaloo sa doom tubaab.
Jàngaloo sa doom tubaab.
Bàyyi Alquran bi law.
Bàyyi Alquran bi law.
Wax ni gëm nga war nga tuub.
Wax ni gëm nga war nga tuub.
Jëf nga jëf ju ñaaw te rëy.
Jëf nga jëf ju ñaaw te rëy.
Qur'aan de mooy di leer.
Qur'aan de mooy di leer.
Mooy di fas bi jar di war.
Mooy di fas bi jar di war.
War ko fii nga war ko fee.
War ko fii nga war ko fee.
Ndax nga raw sa bis bale.
Ndax nga raw sa bis bale.
Ñoo ngi sant Yàlla tey.
Ñoo ngi sant Yàlla tey.
Moo ñu moom te am na fay.
Moo ñu moom te am na fay.
Jàng Alquraan a rëy.
Jàng Alquraan a rëy.
Soobu leen te bañ di lay.
Soobu leen te bañ di lay.
Ñii julit la ñuy waxal.
Ñii julit la ñuy waxal.
War nañoo nangoo dugal.
War nañoo nangoo dugal.
Seeni doom yi jàngagul.
Seeni doom yi jàngagul.
Daara yang ci réew mi tey.
Daara yang ci réew mi tey.
Jàngaloo sa doom tubaab.
Jàngaloo sa doom tubaab.
Bàyyi Alquraan bi lab.
Bàyyi Alquraan bi lab.
Wax ni gëm nga war nga tuub.
Wax ni gëm nga war nga tuub. Moo tax ñuy jéem di koy mokkal. Ahlul Qur'aan a jara tantal. Kitaabul laahi day leeral si yoonu njub wi la ñuy xirtal. Moo tax ñuy jéem di koy mokkal. Ahlul Qur'aan a jara tantal. Kitaabul laahi day leeral si yoonu njub wi la ñuy xirtal. Moo tax ñuy jéem di koy mokkal. Ahlul Qur'aan a jara tantal. Kitaabul laahi day leeral si yoonu njub wi la ñuy xirtal. Moo tax ñuy jéem di koy mokkal.
الذي علم بالقلم، علم الإنسان ما لم يعلم. سيدنا ونبينا مولانا رسول الله، رسول الإنسانية، صلى الله تعالى عليه وسلم، وعلى آله وأصحابه ومن دعوته وقادة ألوياته رضوان الله عليهم أجمعين، ورضي الله عن جميع مشايخنا الأجلاء الكرام، حضرة السادة والسيدات، أصحاب السعادة والفضيلة، أهل القرآن الكريم، آباءنا وأمهاتنا الكريمات، فإننا نتقدم بأزكى تحية، تحية من عند الله مبارك، ألا وهي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن شاء الله بإذن أستاذ عبد القادر السيسي، مدير هذه الكتاب الشيخ القديم، ومن معه من هذه العمل المبارك أستاذ مودو توري، وجميع الأحباب والمعاونين، أردنا أن نبدأ هذه الجلسة المباركة الميمونة، هذه الحفلة التي هي نسخة الأولى لهذه الدار ولهذه الكتاب الشيخ القديم، أقمناها تشجيعا لأبنائنا الكرام لحفظ الكتاب الله الكريم الذي خير الكلام، ولتعليم تعليم الإسلامية حتى نكون على طريق الجادة، على طريق الصراط المستقيم كما أراد الله سبحانه وتعالى. Mbokk yi, gannaaw sant Yàlla, julli ci Yonent Yàlla Muhammad alayhi salaatu wasalaam, mi nga xam ne Yàlla wàccee na ci moom iqra bismi rabbika alladi xalaqa, jàngal sa turu Borom bi nga xam ne moo bind doomu aadama, bind ko ci lumbu deret. Aaya bi di tegtale ne xeetu Yonent Yàlla Muhammad alayhi salaatu wasalaam mooy ummatu iqra, xeet woo xam ne da ngay jàng, jàng rek xam. Taalam fa laysa al maru yuladu aliman, jàng rek, amul kenn koo xam ne daa juddu indiwaale xam-xam. Wa tabarakallahu, Ngi ñaan Yàlla ngërmandeem wàcc ci mboolee mi saaba yonent Yàlla alayhi salaatu wasalaam ak waa këram ak mbooleem suñuy sëriñ yi baax. Ci ndigalal directeur daara Seexul Qadim, Oustaz Abdul Qadir Cissé, ak ñi koy dimbale ci daara ji, Oustaz Modou Touré. Fa tabarakallahu, bëgg neen ñi tàmbali jilsa bi, jotaay bi nga xam ne mooy première édition ci daara Seexul Qadim. Ñi def ko ngir encourager ndongo yi pour ñu mokkal téere bi Yàlla bi nga xam ne Yàllaa ko wàccee mu nekk njub ñeel xeetu yonent bi sallallahu alayhi wa sallama. Yonent bi ne: man qaraa harfan min alqur'ani fa lahu xasanatun wa xasanatu bi xasrati amsaliha, bi xasrati amsaliha. La aqulu alif lam mim harfun, walakin alif harfun wa lam harfun wa mim harfun. Mu ne ku jàng benn araf ci téere bi Yàlla bi, Yàlla dana la bindal benn fukk aw xiw. Mu ne waxuma alif laam miim xaraf la, waaye alif ci boppam xaraf la, laam bopp ci boppam xaraf la, miim ci boppam xaraf la. Nga dalee ko mine Baqara bal mina jinnati wa naasi, kenn xamut ci ay junne junne xaraf nga am, xaraf bu ci nekk Yàlla bindal la ci fukki, loolu kenn xamut ci yaaba ji nim toll. Moo tax tabarakallahu kun tuddee daara ji muy Seexul Qadim Seex Ahmadou Bamba, nga xam ne ci weer yi di 18 safar ci la ñib si woon, gannaaw boo xam ne demoon na liggéey Yàlla ci liggéey bu rëy. Tabarakallahu doon na wax ne: yaa kitaabal karim anta habibi wa qalili wa kunta qabla tabibi. Mu ne yow téeréeb Yàlla bi di alquran, mu ne yaay sama soppe, yaay sama xarit, waaye yow sax yaay sama docteur. Doon na wax ne: ribhi tilawatu wa salaatu ala nabi wa kafaytani bihima azaza maynin. Tabarakallahu mu ne sama bénéfice mu ngi amee ci jàng alquranul karim ak ci julli ci yonent Yàlla alayhi salaatu wasalaam. Mu ne ci ñaar yi la ma Yàlla fegalee mboolem ku doon ma pexeel lu ñaaw. Loolu la mu mudd mooy kon taalibeeb sëriñ bi kat kenn waru koo jiitu ci alquran, taalibeeb sëriñ bi kenn waru koo jiitu ci tagg yonent Yàlla alayhi salaatu wasalaam, te loolu bind na ci ay xasaayid yi bëri ñi di ko jàng. Kon loolu ak ndolal la. Kon tabaarakallaahu, xam laa nutiilu fil kalaam, bëgg nee na dugg mubaasaratan ci liggéey bi, di woo benn ndonga mu daldi ñu tàmbali liggéey bi incha allah.
Bismillahi rahmani rahim. Alladhina yajtanibuna kabaa'ira al-ismi wal fawahisha illa al-lamam. Inna rabbaka wasi'ul maghfirah. Huwa a'lamu bikum iz anshakum minal ardi wa iz antum ajinnah wa iz antum ajinnatun fi butuni ummahatikum fala tuzakku anfusakum huwa a'lamu biman ittaqa. Afara'ayta alladhi tawalla wa a'ta qalilan wa akda. A'indahu 'ilmul ghaybi fahuwa yara. Am lam yunabba' bima fi suhufi Musa. Sadaqa Allahul azim.
يقولون لو كان لنا من الأمر شيء ما قتلنا هاهنا. قل لو كنتم في بيوتكم الجمعان يوم التقى الجمعان إنما استزلهم الشيطان ببعض ما كسبوا ولقد عفا الله عنهم إن الله غفور حليم.
Hasbuk.
صدق الله العظيم.
Macha Allah.
يسألون أيان يوم الدين يوم هم على النار يفتنون ذوقوا فتنتكم هذا الذي كنتم به تستعجلون. إن المتقين في جنات وعيون آخذين ما آتاهم ربهم إنهم كانوا قبل ذلك محسنين. كانوا قليلا من الليل ما يهجعون وبالأسحار هم يستغفرون وفي أموالهم حق للسائل والمحروم وفي الأرض آيات للموقنين وفي أنفسكم أفلا تبصرون وفي السماء رزقكم وما توعدون فورب السماء والأرض إنه لحق مثل ما أنكم تنطقون. صدق الله العظيم. Sëriñ Tuuba nee na na ngeen am fulla, na ngeen am fayda, na ngeen farlu. Nee na fulla mooy loo sori sori ci mbir fa ca lu baax yam nga yam fa. Fayda mooy loo nekk ci lu baax nanga ko yamale nekk sa yow dong ak nga nekk ca junney nit. Farlu mooy loo baaxoon di def ci lu baax saay waxtu wa ka daan def jotee nga fexe ba def ko ak lu mu xat-xat. Assalaamu aleykum wa rahmatullah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا لا تقدموا بين يدي الله ورسوله واتقوا الله إن الله سميع عليم. يا أيها الذين آمنوا لا ترفعوا أصواتكم فوق صوت النبي ولا تجهروا له بالقول كجهر بعضكم لبعض أن تهبط أعمالكم وأنتم لا تشعرون. إن الذين يغضون أصواتهم عند رسول الله. صدق الله العظيم.
Muhammad ndawalul Yàlla la, Yàllaa ko yónni. Ak taxawal julli juróom ak joxe azaka si àpp buñ la wax soo ko dencee sa alal, alal googi war nga see génnee azaka. Ak aj Màkka si boo ko amee te mën ko te fekkee ko tal ko. Ak woor weeru koor si bu si ngànt amul. Comme juróom yooyu ma lim moom lañu tabaxee lislaam. Qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam: laa yuminu ahadukum hatta yuhibbu li axiihi maa yuhibbu li nafsi.
Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na sam nga mum Yàlla du mën a mat mukk lu dul li nga yéene sa bopp danga ko yéene sa mbokkum jullit. Yéene gi mooy lan? Nga yéene sa bopp am, yéene sa mbokk jullit ñàkk. Kon mbokk yi, neen di yéene lente lu baax tey jàppaleen ci lu baax te Yàlla lekk tax. Qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam talabal xilmu faridatun. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na sàkku xam-xam de farata la si kan? Ala kulli muslimin wa muslimatin. War na bépp jullit bu góor ak jullit bu jigéen. Boo xoolee ci ginnaaw, Yàlla daf ñu waxoon, daf ñu bind wàcce ñu ci kaw suuf pour ñu gëm ko, jaamu ko te bañ ko bokkaale dara. Bind yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, def ci moom xam-xam ak jikko yu rafet pour ñu topp ko te roy ko. Kon Yàlla dañ koy gëm, jaamu ko te bañ ko bokkaale dara. Yonent bi dañ koy topp te roy ko, te loolu lépp dara mënu ko yéwénal lu dul xam-xam.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. طاسين. تلك آيات القرآن وكتاب مبين. هدى وبشرى للمؤمنين الذين يقيمون الصلاة ويؤتوا الزكاة وهم بالآخرة هم يوقنون. إن الذين لا يؤمنون بالآخرة زينا لهم أعمالهم فهم يعمهون. أولئك الذين لهم سوء العذاب وهم في الآخرة هم الأخسرون. وإنك لتلقى القرآن من لدن حكيم عليم. إذ قال موسى لأهله إني آنست نارا سآتيكم منها بخبر أو آتيكم بشهاب قبس. صدق الله العظيم. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم، Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na: man kaana yuminu billahi wa yawmil aaxir falyaqul xayran aw liyasmut. Képp ku gëm Yàlla ak bis penc na nga wax lu baax te noppi. Wa man kaana yuminu billahi wa yawmil aaxir falyukrim jaarahu. Képp ku gëm Yàlla ak bis penc na nga teral sa dëkkandoor. Wa man kaana yuminu billahi wa yawmil aaxir falyukrim dayfahu. Képp ku gëm Yàlla ak bis penc na nga teral sa gan. Rawaahu Buxaari, Buxaari moo ko solo.
Ah waay, tàccu leen ma ko bu baax waaye.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. غلبت الروم في أدنى يغلبون في بضع سنين لله الأمر من قبل ومن بعد ويومئذ يفرح المؤمنون بنصر الله ينصر من يشاء وهو العزيز الرحيم. وعد الله لا يخلف الله وعده ولكن أكثر الناس لا يعلمون. يعلمون ظاهرا من الحياة الدنيا وهم عن الآخرة هم غافلون. صدق الله العظيم. Lii toj um jàpp nag juróom-ñetti yëf la. La ci njëkk moo di ngelawal ak xayta ak saw ak mas yu ak wat yu. Ba tey boo naan sam xel man jàpp naa wala déet, wala nga ne sama jàpp toj na wala déet, wala nga xëm, wala nga màndi, wala nga kiris, yépp kon sab jàpp toj na. Góor nag bu laalee sakaram te laal ko ci biir ténqam te laalu ko ci kaw yéreem dana toj jàppam. Jigéen ju laal payam jàppam tojul, fekk jëlul baaraamam dugal ko ci payam jàppam tojul. Laal yaramu nit mbaa nga fon ko, boo ci jubloo bànneex wala nga am ca bànneex sab jàpp toj na. Lii tojum jàpp nag bu la dalee ci biiru julli, julli ga yàqu na, dangay jàppiwaat door a ñëwaat julliwaat. Boo jullee ba noppi nag fàttaliku ne jàppoo, na nga jàppaat te ñëwaat julliwaat. Na nga jàppaat te ñëwaat julliwaat. Foofu bu doon sobe nag nga gis mu taq la wala nga fàttali ko ci biir julli gi, na nga dem raxas ko door a ñëwaat julliwaat. Boo sëlmalee door koo fàttali ko nag moom julli ga baax na, xanaa rek bu waxtu wa jeexagul sopp nañu nga julliwaat ko, waaye bu jeexee du ko jar.
Ah, Imam Malik, macha Allah.
Salaamaaleykum wa rahmatullah.
Bismillahirrahmanirrahim. Sabbih isma rabbikal a'la allazi khalaqa fasawwa wallazi qaddara fahada wallazi akhraja al-mar'a faja'alahu ghutha'an ahwa. Sanuqri'uka fala tansa illa ma sha'a Allah innahu ya'lamul jahra wa ma yakhfa wa nuyassiruka lil-yusra fadhakkir in nafa'ati dhikra. Sadaqallahul azim.
Takbir, macha Allah.
ثلة من الأولين وقليل من الآخرين على سرر موضونة متكئين عليها متقابلين. صدق الله العظيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. حميم. تنزيل من الرحمن الرحيم.
كتاب فصلت آياته قرآنا عربيا لقوم يعلمون بصيرا ونذيرا فأعرض أكثرهم فهم لا يسمعون. وقالوا قلوبنا في أكنة مما تدعونا إليه وفي آذاننا وقر ومن بيننا وبينك حجاب فاعمل إننا عاملون. قل إنما أنا بشر مثلكم يوحى إلي أنما إلهكم إله واحد فاستقيموا إليه واستغفروه وويل للمشركين الذين لا يؤتون الزكاة وهم بالآخرة هم كافرون. إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات لهم أجر غير ممنون. قل إنكم لتكفرون بالذي خلق الأرض في يومين وتجعلوا له أندادا ذلك رب العالمين. صدق الله العظيم. Muskalaf mu ne war na bu defee li war a sangu farata balaa julli mu sangu farata. Bu sanguwul farata te fekk mu mën ko kon ak julleem du mën a baax mukk. Li war a sangu farata nag ñeenti yëpp la. La ca njëkk moo di man ni mu génn te bànneex ba ko daan génne génne ko, moo xam boobu ma ngi nelaw wala nelawoo. Ku nelaw ba yeew gis man ni ci sërëm te yëgul ba muy génn dana sangu farata te julli gu mu julli woon ba mu gisagul man niw ma dana ko julliwaat. Ku nelaw ba yeewu gis tooy tooy ci yaramam wala ci sërëm te wóoru ko ba xam man niw la wala déet dana sangu farata. Góor ak jigéen bu ñu booloowee ñoom ñaar ñëpp sangu farata war na leen. Jigéen ju gis deretu jigéen lu mu tuuti tuuti mooy règle su sangu war na ko bu deret ja jeexee. Ku wasin donte doom ji amuli tooy tooy àndal te deret yitam du tee sangu war na ko.
Bismillahirrahmanirrahim. Tasin mim. Tilka ayatul kitabil mubin. Natlu alayka min naba'i Musa wa Fir'auna bil haqqi liqawmin yu'minun. Inna Fir'auna ala fil ardi wa ja'ala ahlaha shi'an yastad'ifu ta'ifatan minhum yuzabbihu abna'ahum wa yastahyyi nisaa'ahum innahu kana minal mufsidin. Wa nuridu an namunna ala alladhina stud'ifu fil ard wa naj'alahum a'immatan wa naj'alahum al-warithin wa numakkina lahum fil ardi wa nuriya fir'auna wa Haman. Sadaqallahu al-azim. Ku bëgg a julli war naa jàpp, mbaa kon bu ndox amul mu dem tim. Bu jullee noonu maa mu tim te fekk am na ndox te yaramam bañu kon ak julleem du baax, day sonnal boppam rek. Jàpp na bokk na ci ay farataam. Lu ca njëkk yéene mooy nga raxas sa kanam ba mu daj, li ko tàmbalee fi karaw bopp bi di saxee ba ci sikkin bi mooy guddaay bi, li ko tàmbalee si nopp ndeyjoor ba agsi si nopp càmmoñ
Mooy yaatuwaay bi. Booy jàpp, sopp nañu ndox mi bañ a bari, doon lu yem, te it nga jublu penku, bañ a wax lu dul tudd Yàlla, te fu ngay jàppoo laab. Julli nag, ku wax ne warul doonatul julli. Bu xamee ne war na ba noppi mu bàyyi ko, kon saay saay la bu bona man. Wassalaamu aleykum wa rahmatullah.
Sëriñ Daara, jërëjëf Sëriñ Daara, ku jàmbaar nga. Sëriñ Daara ma te jàngal ma yama gindi niital ma yoonu wa jàmbaar nga. Sant naa, gërëm naa la, bàkk naa la, way naa la, Sëriñ Daara gën naa la, Sëriñ Daara jàmbaar nga. Sëriñ Daara yarkat la, Sëriñ Daara muñkat la, Sëriñ Daara yow gën nga, ku di nit ne jàmbaar nga. Na Yàlla buur fay la coono yi te nangul la sa liggéey bi yàggal la fi wéral la jàmbaar nga. Jërëjëf Sëriñ Daara, sukkuran Sëriñ Daara, thank you Sëriñ Daara, jokko njal ko jàmbaar nga. Sëriñ Daara jaarama, Sëriñ Daara jaarama, Sëriñ Daara jaarama, Sëriñ Daara jàmbaar nga. Sëriñ Daara jaarama, Sëriñ Daara jaarama, Sëriñ Daara jaarama, Sëriñ Daara jàmbaar nga.
الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم.
ألف لام ميم. ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين. الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون. والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون. أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون. إن الذين كفروا سواء عليهم أأنذرتهم أم لم تنذرهم لا يؤمنون. ختم الله على قلوبهم وعلى سمعهم وعلى أبصارهم غشاوة ولهم عذاب عظيم. صدق الله العظيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها
بسم الله الرحمن الرحيم. طاسين تلك آيات الكتاب المبين. لعلك باخع نفسك ألا يكونوا مؤمنين. إن نشأ ننزل عليهم من السماء آية فظلت أعناقهم لها خاضعين. وما يأتيهم من ذكر من الرحمن محدث إلا كانوا عنه معرضين. وقد كذبوا فسيأتيهم أنباء ما كانوا به يستهزئون. صدق الله العظيم. Nii la ñuy jullee. Daa ngi dem ci barabu laab bu amul benn sobe, fekk itam sa yaram amul sobe, sa yére yi amul sobe, sa yére itam muur na sa awra. Maanaam bu dee jigéen na muur léppam ba mu des kanamam, bu dee góor muur mbagg ya, bu dee góor muur mbagg ya ba ca woom ya, dal di jublu penku liqaam.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قد سمع الله قول التي تجادلك في زوجها وتشتكي إلى الله والله يسمع تحاوركما إن الله سميع بصير. الذين يظهرون منكم من نسائهم ما هن أمهاتهم إن أمهاتهم إلا اللائي ولدنهم وإنهم ليقولون منكرا من القول وزورا وإن الله لعفو غفور. والذين يظهرون من نسائهم ثم يعودون لما قالوا فتحرير رقبة من قبل أن يتماسا ذلكم توعظون به والله بما تعملون خبير. صدق الله العظيم.
نحييكم جميعا بتحية الإسلام الخالدة اللازمة الكاملة. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Noo ngi nuyu bu baax nag ñëpp tey jéggul bu baax ndax kàddu yi moom comme day kàddu ndigal rek, comme Serigne Touba moo waxoon ne laa tafaalu shay'an bi ghayri idnin fal idnu shartun fi qabuli sha'ni. Kàddu yooyu mooy moo tax ñu yëkkati kàddu mi kàddu ndigal. Ñu ngi sant ñëpp, góor ak jigéen, mag ak ndaw, mboolem ku teew ci biir jotaay bii ñu ngi lay sant, muy góor ak jigéen, mag ak ndaw. Waaye ñu ngi xaasal cant ak ngërëm ki nga xam ne moo woote bis bi Cheikh Abdou Khadre, ànd ko donga yi ak way juru donga yi ak dëkkandoo yi ba lii mën a am tey ak mbokk yi. Ñu ngi koy jagleel ak cant bu ma sëkk ak mboolem ñu ngi ko àndal ñëpp. Waaye ñu am kàddu yu ñu yëkkati, ñu kàddu yoo xam ne kàddu sant la ak kàddu soññee suñu bopp ak mbokk yi ñu seqal liggéey bi. Ñu xamal ne oustaz liggéey bi am na solo trop wax dëgg yàlla, te jaar na ci yoon. Ku dégg xale ñi jàng da nga xam ne jàngal nañ leen, da nga xam ni li ñuy def ci ñoom dafuñ taxabut, li ñuy def làmbantuñ ko. Da nga xam ne ki doon jàngal sonn na ci ñoom, ndax Ni ngay xamee tab jàngalekat, tappalee jàngalekat ci dongo yi nga koy xamee. Waaye da nga xam ne ki leen doon jàngal sonn na ci ñoom, te it xale yi góorgóorlu nañ ba lañ jéem a def ci ñoom ñu mën koo génnee. Bu ñuy wax muzaahara nag mooy lii feeñal mbir, te amul lu ëpp solo ci àdduna lu ñu war a feeñal lii ñuy def ni tey mooy bis bi tey. Jotaay bi nag mën naa mel ni lu néew, mbooloo mi néew wala déet, wala déet, waaye demeewul noonu. Kam min fi'atin qalilatin ghalabat fi'atan kathiratan bi idnillah. Am na mbooloo yoo xam ne boo duggee ci seen biir mën naa mat ay junne junne junne, waaye lu ngërëmal Yàlla nekku ca. Moom mbooloo amul solo. Mbooloo mi nga xam ne boo ci toogee bu dee benn minute la sax wala ñaari minute ñu bindal la tiyaaba nga am ci ngërëmal Yàlla, mbooloo moomu moo mat a teew. Waaye malheureusement ñëpp xamuñu ko noonu. Kon waajur yi sant nañ leen bu baax, ndax buñ demee bay wax sëriñu daara jàngalekat alxuraan, ay dongo yi muy jàngal ñoo tax, te dongo yi ay waajur yi ñoo leen indi ci daara ji. Kon waajur yi kon sant nañ leen bu baax ci liggéey bi ngeen ànd ak sëñ daara bi muy Cheikh Abdou Khadir. Nga xam ne liggéey bi nekkul liggéey bu yomb, ndax waajur dafa am responsabilité bu rëy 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 ci doom. Bi nga ko lislaam dala sant xale bi boo amee doom na nga ko tuddee turu rafet, jàngal ko diine, xamal ko diine. Waajur yi moo waroon jàngal doom ji alquran, jàngal ko diineem, yar ko, defal ko lépp lu lislaam laaj. Waaye loolu lépp bu ko waajur bi tëlee, day xool ustaas boroom xam-xam bu ko diinam doy, bu ko yaram doy, bu ko alquraanam doy, bu ko jikkoom doy, mu jox ko ko pour mu defal ko ci moom loolu. Loolu nag képp kuy baykat wala ngay liggéey téyër rek ci misaal mën nga koo dégg. Gis nga baykat bi balaa muy yóbbu am jiwoom ci tool bi, dana gëstu tool bi bu baax, xool ko bu baax, bu jëree sax fumier mu fumier ko ngir bëgg faa dugal jiwoom. Bu fa dugalee jiw ba noppi it du ko bàyyi, dana ko nemmeeku suba ak ngoon, guddeeg bëccëg, ngir mu taaru, ngir mu jag. Way jur noonu la war a taxawee ci doom ji. Su ko defee ñu xamal way jur ne xale yii tey sonn gi ñu sonn ci daara ji ak coono yi ñuy daj, bànneexu ëllëg lay doon ci doom yi ak ci way jur yi. Même buñ leen di dóor sax muy métti, nañu xam ne bànneexu ëllëg la. Am na ustaas yu ñu léegi sànq ne dafa am boroom xam-xam boo xam ne laa taxzan ala sibyaani in duribu fa darbu yabra wa yabqa al ilmu wal adabu. Ad-darbu yanfa'uhum wal ilmu yarfa'uhum, lawla al maxaafatu ma qara'uhu ma kutibu, lawla al muallimu la kaana naasu kulluhum shibaha al bahaayimi la ilmun wala adabu. Nee na xale yi bu ñuy jàng ci daara ji ñu leen di bàcc bàccal di leen caw ngir bëgg leen teg yoon, bul am njàqare ci loolu. Nee na lu tax nga nee na fa darbu yabra wa yabqa al ilmu wal adabu. Dóor yi day wér, xam-xam bi ak yar bi des ci. Te dóor yi sax da leen di jëriñ, xam-xam bi di leen yëkkati. Te sax bu taxutoo ne jàngalkat alquran yi nit ñëpp ñoo bàyyi mi ñooy dong ñooy yem, duñ xam dara. Kon loolu way jur nekk war na ci bàyyi xel. Su ko defee way jur yi ñi nekk yóbbu seeni doom ci daara yi, dañuy wax ne daara ju la gën ay parents d'élèves moo la gën a jag. Daara ju la gën ay way jur, ay parents d'élèves ñoo moo la gën a jag. Su ko defee war nañuy am benn mbir moo xam ne parents yi ñoo ciy dox. Li may wax ne dama bëgg ñëpp déglu ko, ndax li ñuy wax dafa ñoo ñor lool te bëgg nit ñi jëriñu ko. Li ñuy wax bëgguñu mu doon wax joo xam ne day nekk habaan mansuura, bu ñu paree rek mu doon pënd bu jàll muy dem. Ndax Sëriñ Tuubaa dafa wax ne fa kullu ma lam tara fiihi ajra min al kalaami laa taqulhu dahra id kullu ma nataqta bil lisaan yaktubuhu al malaa'iku rahmaan. Lépp loo xam ne boo gisee boo ko waxee ne boo ko gis boo ko waxee rek doo ci duñ ñu si bindal tiyaaba, noppil. Te lii ñuy wax dañuy jàpp ne tiyaaba la ñu si bindal. Ndegam Cheikhul Xadim moo wax ci Masaalikul Jinaan ne wa xaysuma yubasmilu sabiyu fii maktabin yukta lahu alayhi wa walidayhi wa liman yuallimu Baraatan min naari fa taalamu, loolu bàyyi mayul ko doom. Garaat boobu doom moo ko wekkal way jur. Saa bu xale bi ne baasin mi mara, ñu jéggal ko, jéggal baayam ak yaayam, jéggal sëriñ daara ba ko doon jàngal. Xale bi ne baasin mi mara moo ko waral. Kon xale bi garanti nañ ko loo xam ne garantil na way juri loo xam ne way juri mënu koon a garantil boppam. Kon na way juri amaat pas-pas bu baax. Xale yi ñu indi ci daara ji ñi jàng, ñu leen di joxeel dund. Am na lu ñuy tuddee fay ci daara, mais daara yi fay bari yu, ndax ku ubbi daaraam toog di jàngale di laaj 6000 wala 7000, bu ñu ko tuddee fay. Oustaz Sakho, yaakaar naa li muy wax yaa ko gën a xam, ndax yaa ñu jiiti ci daara ji. Du pay. Way jur wu nekk yaa waroon a jël sa doom jàngal ko alquran minal alifi ilal yaa, baqara ba naasi. Mënoo ko ba xëy yaa ngi ci marché bi di liggéey, wala yaa ngi jaay, wala yaa ngi yëngatu, nga jël sa doom ji yóbbu ko ci daara ji muy jàngi suba ak ngoon, guddi ak bëccëg, muy yeewu njël di jàng guddi, di jàng marax. Bu seddee sëñ daara baa cay nekk, bu tàngee sëñ daara baa cay nekk. Te mbaar yi ñuy jànge, mbaar yi sëñ daara yi jànge moo gën a tàng puur. Ndax xam nga lu tax mu tàng? Day boole tàngooru mbaar mi, boole tàngooru xolu ustaas bi. Xale bi war a tari bindam mënu koo mokkal, mënu koo tari. Xale bi war a tari nafaram mënu koo mokkal, tàngooru woo da koy duggaale, te loolu duñ ko yëg. Su ko defee li ñuy tuddee ak pay du pay, nañ ko bàyyi xel. Ku indi doomam ci daara di ko joxeel 7000 ca weer, boo ko tuddee ak pay, sa dunduk doom ngay joxe. Loolu na dugg ci bopp ñëpp ñu xam ko. Loolu nag na ci way jur bàyyi xel bu baax a baax a baax. Dundu dafa jafe, daara metti, yorin di metti, ndax am na loo xam ne ku ko dundul mën a koo xam, am na loo xam ne ku ci jaar it mën a koo xam. Kon sant nañ leen, wax dëgg Yàlla, gërëm nañ leen. Te masalu lazina yunfiquuna amwaalahum fi sabilillahi ka masali habatin anbatat sab'a sanabila fi kulli sumbulatin mi'atu habba, wala masalu lazina yunfiquuna amwaalahum fi sabilillahi thumma laa yutbi'uuna maa anfaqu mannan wala adan lahum ajrun inda rabbihim wala xawfun alayhim wala hum yaxzanuun. Kon ñu ngi santaat bu baax way jur yëpp, di santaat bu baax mboolem ku fi teew, te xam ne benn xaraf boo xale jàng, dañoo wax ne benn xaraf boo xale bi jàng yeyoon na way jur joxe ci 1000 dirham, maanaam 1000 dërëm. Kon xale, xoolal xale bi jàng sabis ma banaasi, bu fekkonte ne dañ lay laaj xaraf fu ne nga joxe ci junne, ñaata junne ngay joxe? Kenn xamul mu toll. Ku jàng amma banaasi, ñu ne la xaraf fu ne na nga ci joxe junne, ñaata junne la doon? Kenn xamul mu toll. Kon loolu rawat na ki nga xam ne dafa jàngal sa doom xaaju suuf, wala mu jàngal sa doom baqara banaasi, kooku ba yomal xiyaam mënatoo ko fay. Foo dajeeg moom boo koy nuyu, bu nuyoo bu yebe nga nuyu ko dara, ndax mënatoo ko fay. Kon Sëñ Abdou Khadir, sant nañ baax, gërëm nañu Oustaz, sant nañ baax, gërëm nañ, ndax yéenay sunu magu daara. Daanaka mën nañu wax ne yéen ñi tax a ñeme ci liggéey bi, ndax yéen lañ fekk ci yoon bi ngeen di dox doxalu rafet. Du sunu magu daara, wax dëgg Yàlla ñu ngi leen sant bu baax, ndax dafa am doxin woo xam ne bu ko ndaw dee dox bu ñemee ña ko jiitu la. Te li may wax chaque jour, liggéey bii ku ci nekk di ragal wala nga yox yoxi, xamoo Yàlla. Ku ci nekk it, képp ku ci nekk it na la wërte wër ne effacé li def yëpp teg Yàlla ca kanam, ndax boo ci séntu ngërëmal kenn doo ko ci am, ndax ku la ci gërëm tey mën na laa xas suba, yombul. Ku la ci gërëm tey mën na laa xas suba, yombul. Da nga jàngal nit ba mu desee benn xisib pour wàcc, wajur na ko coppet yóbbu ko, mën naa rëyub sëñ daara, waaye fekk na fekk nga effacé woon ñëpp teg Yàlla ca kanam. Da nga sonn ci gone lool, bëggal ko lu baax lool, dem ba bëgg finaliser ak moom, ñu sànni ko, yàqum njàngam. Kon képp ku ci nekk, dama koy soññ sama bopp, di ci soññ mboolem ci jàngalekat alquran, wala mboolem képp kuy liggéey di ut lu baax, di ut liggéey bu baax, ne la wérte wër na képp koo teg ca kanam ci li ngay ut ci lu baax, ku dul Yàlla da ngay échec, da ngay perte. Dama ko wax léegi saaxoo mii, benn jour dama toog yeewu fajar di jàngale, jamonoy sedd, mu sedd trop, Trop trop. Mbajj yi laa sàngoo ci biir mbaar mi, mbajj yi. Ma toog xalaat ne waajur yëpp a ngi nelaw fu mu toll nii, ñëpp a ngi nelaw, ña ngi gën a sànguwaat seen mbàjj. Waaye képp kuy jëf liggéey bi di ci bàyyi xel mbindeef yi, kan da ngay perte. Kon lépp loo ci def jiital ci Yàlla, bu la fayee alhamdulilah rabbil alamin moo lay fay. Waaye képp ku ci seen nit yi doo ci am pay. Kon ñu ngi santaat bu baax wax dëgg Yàlla, tey soññaat waajur bu baax ñu gën a jàppaat ci daara ji. Buñ jàpp ne lu ñu warloo daara ji rek moom la ñu war def ci daara ji, déedéet. Bu daara ji ji laaj 5000 wala 6000, saa boo yëgee ne lii kat war naa ko mën a lebal Yàlla, waaxul yóbbu ko ci daara ji. Waaye am na ñoo xam ne may seenu core junne moo leen gën a yóbbu ci daara ji, te loolu sëñ bi lu doy waar la wax dëgg Yàlla. Man damay wax ne képp koo xamante ni yaa ngi ñëw ci daara ji di jàng, rawat ne xaari ji ñi jàng di ñibbi, ku ci fayut balaa la diis dama lay dàq nga ñibbi. Xam nga lu tax? Kenn ku ci nekk connexion bu jeexoon balaa 24 heures mu dugal 5000, kenn mënu koo ñàkk. Léegi nag daara ji mënu fayee bu 3000 mat, loolu ay caaxaan la sëñ bi, loolu ay caaxaan la sëñ Sakho. Kenn ku ci nekk mënta muñ connexion bu jeex balaa 24 heures te mën a yoral daara ji ñeenti weer yoo fayut. Loolu sëñ bi bu fekkee Yàlla da nga ne Yàlla ngay liggéeyal wala da ngaa bëgg lu baax, loolu wax jooju du wérut. Kon ñu ngi jégalu lu baax ci kàddu yi.
والذين هم عن اللغو معرضون. والذين هم لفروجهم حافظون. إلا على أزواجهم أو ما ملكت أيمانهم فإنهم غير ملومين. فمن ابتغى وراء ذلك فأولئك هم العادون. والذين هم لأماناتهم وعهدهم راعون. والذين هم على صلواتهم يحافظون. أولئك هم الوارثون. الذين يرثون الفردوس هم فيها خالدون. صدق الله العظيم. Ku bëgg a jàpp wala mu bëgg sang farata wala mu xaytu ba noppi wala mu tuur ndox ba noppi wala sobe takku ko mu bëgg koo raxas, war naa ut ndoxum laab. Ndoxum laab nag moo di ndox moo xam ne saful lu dul li ndox di saf, xeeñul lu dul li ndox di xeeñ, melul lu dul li ndox di mel. Kon boo gisee am ndox mu mel neneen, wala nga mës ko mu saf leneen, wala nga font ko mu xeeñ leneen, kon mënoo cee jàpp, mënoo cee sang farata, mënoo cee raxas sobe si la taq. Boo amul lu du am ndox mu niin, wala mu saf suukar, wala mu xeeñ lakk lej, wala yu mel noonu, wala sax mu am sobe, kon dangay xalatiim rekk, waaye doo ci mën a jàpp, doo ci mën a sangu farata. Ndox nag bu fekkee dafa yàgg fi barab ba tax mu am lu muy saf, wala mu am ay werta werta, wala walu xujaan dugg ca, du ko tee baax. Suuf yotam bu ca tàbbee baa xorom ba tey baax na. Fekkee danga xamul li ko soppi dana yàq ndox maam déet, xamal ni baax na. Kopp bi ngay duyee ndox mi itam bu fekkee moo xaw a soppi tuuti rek ba tey baax na. Yii yépp nag ak lépp lu neex la moytu, xamal ni yàq ci ndox ma dara. Asalaamaaleykum wa rahmatulah wa barakatuh.
Macha Allah.
Qul huwallahu ahad. Allahu samad. Lam
أولئك هم المؤمنون حقا لهم درجات عند ربهم ومغفرة ورزق كريم. صدق الله العظيم.
Hadis an Abdullah ibn Umar.
السلام عليكم ورحمة الله. عن عبد الله بن عمر بن عاص رضي الله عنهما. Jëlee nañ ci Abdullah ibn Umar ibn Aas, yal na Yàlla gërëm. Xaala wax na anna rajulan sa'ala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, benn waay ñëwoon na ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mu laaj ko ne ayyuhal islaam xayrun, ana ban islam moo gën? Xaala mu wax ko sallallahu alayhi wa sallam tud'imu taama, joxe lekk, wa taqra'u salaama ala ma arafta wa man lam ta'rif, ak nuyu koo xam ak koo xamul. Muttafaqun alayhi, dëggoo nañ ci. Assalaamu aleykum wa rahmatullah.
Macha Allah, takbir, tàcc leen loolu bu baax a baax a baax, macha Allah. Tabaarkalla, tabaarkalla. Yal na Yàlla yokk ko, yal na Yàlla may ko wér, yal na Yàlla ko may ko wér le, ndax taxawaayam rafet na ci alquranul karim. Tabax kër ba mu baax nga ne ko dee ci jàngale alquranul karim, daa jëmale ci dërëm. Wax dëgg Yàlla loolu yombul. Alquran ko man moo ko man te def na ko, mënoon na ko man te du ko def, waaye Yàlla def na mu man ko ba pare def ci xolam mu man koo def. Loolu beneen sant la fa tabaarakallaa, ñu koy ndokkeel Oustaz Abdou Kader ne bég na ci moom.
Ci alquran ji nga xam ne dégg nañ ko fi ak mboolem liñ fi jàngale ci wàllu diine, loolu lépp ñu ngi koy sant Yàlla te di ko ci bàkk bu baax a baax, di julli ci sangam bu tedd ba sallallahu alayhi wa sallam, di gërëm ak sant sunu sëriñ Seexuna Ahmadul Xadim radiyallahu anhu. Waaye ñu ngi nuyu sunuy mbokk, rawatina sunuy kilifa, di jiital ci nuyoo bi kilifa yi nga xam ne ñoom lañ dëkkal fii ci gox bi, ci diggante Cambérène ak Parcelles Unité 5 ba Parcelles Unité 22. Di wax ne sunuy mbokk yépp teew nañ ci njiital sunu nijaay Moussa Cissé, yal na Yàlla yokk ko wér, mu teewal fi sunu nijaay Ousseynou Cissé, waaye teewal fi itam sunu kilifa googu sunu nijaay Moustapha Mbaye mi nga xam ne moom la ustaas doon junj léegi. Ñu koy delloo njukkal ci jëf ji nga xam ne jëf na ko, waaye jubluwuñ ci lu dul jàngale, te xam ne képp ku Yàlla may xel te may la wërsëg, lu mel ni lim def loolee war na la boo ko amee. Ndax barab bii ñu nekk di fi jàngale alquran bi nga xamee ne nekk na ci sunu xel, ñu jóg dem ci sunu kilifa Ousseynou Cissé, ñu gën koo xam ci Demba Cissé, wax ko ko, mu ne ñu demal, mu ne ma demal ci sa nijaay Moustapha Mbaye yeggee ko ko, ndax bu ma fi nekkul moo fa ne. Soo fa jógee dem ci sa nijaay Moussa wax ko ko. Bi ma demee ci ku ne wax ko ko, mu dolli ma ci xalaat, soññ ma ci. Yàlla dogal ma wut ko ab diir, mu wooma moom Moustapha Mbaye sunu nijaay, laat ñu fan nga ca tollu. Ma wax ko ko, mu daal ni ma man de dama am xalaat bu ma ci amoon depuis bi nga ma ko waxee, te loolu mooy am na sama kër gu nekk Cambérène, am na ñu fa nekk ci suuf, mayoon naa leen délai 6 mois yoo xam ne fayuñu ngir ñu génn. Ma bëggoon nag bàyyi ba ñu génn ma soog laa wax yéene boobee. Comme am na ku fa génn nag, dinaa la booleeg saañaa ngeen dem wari ko. Su fekkee jublu na la, su la neexee néeg boobee nga xam ne am na ku génn, suba nga tàmbali. Bi ma ñëwee xool ko, Daa di fay dem wax ko ko, mu daal ne ma bu la neexee de suba nga commencé, ndax kër googee maa ko moom te sunu doom nga, suñu jarbaat nga, teg ca yam cay teg. Daal nañu li nga nekk ñun ñii looloo ñu war, muy man muy sa nijaay Demba, te moom moomee bu ko amoon duma ko yëg, konoon doo ci warantu. Daal ne ma feek maa ngi dund lenn kese moo lay jëlee foofee, mooy ma faatu ñu génnee la fa, ndax noonu la jamono tëddee, wala nga dem ba sa élèves yi xajatuñ fa te loolu lañ lay ñaanal nga dem uti feneen. Waaye li fekk maa ngi dund fasuma yéene nga fay fa dërëm, ndax li ngay def ñun nga koy defal te ñoo la war a taxaw. Te loolee yemu ca, waaye jamono ju ne mi ngi ñuy woo di nemmeeku liggéey bi, di yëkkati ay xéwalam di ñu ko yónnee. Kon kooku su Yàlla dogalee xale yii sos bis bu mel nii, bis bi nag def nañ ko 2 at yoo xam ne xale yi ñoo daan dajale seeni weccet di defar seeni café di màggal safar bi. Ñu dem ba suñu nijaay ji ci suñu ginnaaw di président Majlis Cambérène di Mohamed Alhaji Mbaara Sakho, bi ma ci waxee ak moom mu ne ma loolu de lu rafet la, bu leen ko def waaye ba jëmmalal leen ko, kon soppi leen ko def ko bisub alquran. Loolu mooy indi lii tey, ndax xale bu fekkee danga koy yar mu dem ba indi sëmbel boo xam ne moo dëppoog la nga bëgg ci ñoom, su boobaa war nga leen ci teete te suuxat ko. Loolu moo indi lii ñu fas yéene bégal leen ci. Moo tax ma ne xale yi ñoo moom bis bi, lépp luñ ci def ñoo ko moom. Te loolu it biñ ko taxawalee kilifa yi nga xam ne ñoom lañ dëkkal fii ci gox bii, ñu jiital ci Sëriñ Alimaan Thiaw Laay, muy suñu xarit di kilifa di bokk ci borom dëkk bi. Yegg nañ fa wax ko ko, def na ca lam cay def. Suñu nijaay ji ñu xam ne moom lañ dëkkal, muy rakk ci Moustapha Mbaye, muy Ibrahima Touré, moom itam naka noonu. Waaye ñuy sant it suñu góor gu baax gii te bëgg ceeb lool ak waa këram, muy Pambub, di suñu xarit lool, nga xam ne ndeysaan bu daara ji méttee ba métti, bu ma génnee doxantu su ma ko rombee rek li nekkoon ci man lépp dañ, dina ma tooñ, dina def lu ne, te jamono ju ne mu ngi yëkkati xéwalam moom njabootam di ñu ko yónnee. Baas bii moo ko fi def, ndax xale yi dañ faa dem wax ko waxaale baas. Bi ñu xëyee mu woo ma ne ma sa xale yi dañ fay ñëw biig, maire bi xàmmeewu leen, waaye nee nañ dañoo soxla baas. Ma ne ko mu ne man loolu nan la ñuy ñëwee fii nen dañuy luye baas tama nekk fi. Soxna si nee na bu bis baa ngeen ñëw jël, man ak moom jaayante nañ baas bi. Noonu la ko waa koñ bi yépp defee. Ndox mi ci ginnaaw ku ñuy wax Elas Sagna Basiré nga nale ñu dëkk, waaye fàttewuñ góor gi Ahmed Gueye ak Maser rakam ak waa këram yépp. Waaye buntu kër gi ñu koy defee, Sëriñ Jóob mii ak njabootam ak ci soxnaam ñoom ñépp rek, góor gi Ahmed Gueye ak mboolem ay rakkam ak i soxnaam ak mboolem njaboot gi ak Alain Diop, bu ñu limee duñu matal, waaye sant nañ ñëpp, gërëm nañu. Ñuy beral sant nag suñu kilifa yii ci suñu ginnaaw, di ci jiital Alaaji Mbaara Saaxo, nga xam ne daf biñ ñëwee sanc daara ji, dafa jël daara ji ak daaraam boole leen ñuy benn. Ñii taxaw liggéey bi yépp ak njabootam lañ, ay ustaasam lañ. Ustaas Njaay mii doon wax te xoromu lool, mooy ki nga xam ne mooy jàngal xale yi arab ak addis yi ñu fi tari, yor école waaye ànd ak ñun ci liggéey bii.
Ñun njàngale alquran lañ ci am, waaye lépp moom la. Waaye suñu jarbaat bii feggoog moom, nga xam ne tey bu suñu xel dalee ba fu ne ñu mën faa dem, moom la. Ñu koy wax Serigne Modou Touré, di sunu doom, di sunu jarbaat, maag papam di ay doom nijaay, doom bàjjan. Mu am yitte lool ci xale yi. Alquran ji ni mu wéree ak ni mu neexee lépp moo ko def. Kon moom itam ñu ngi koy sant te di ko ñaanal, bëgg ñépp ñaanal ko. Ko am yéene la ci liggéey boobu, te loolu rek mooy dundam. Alhamdulilah. Ñuy sant suñu mbokk taalib yi yëpp, di sant suñu nijaay Moussa, di ko yóbbante cant gi ci waa kër gi yëpp, njaboot gi yëpp ñëw nañ, suñuy rakk, suñuy jarbaat, wax dëgg Yàlla ñoo fi fanaan si démb, yor liggéey bi ànd kook soxna si. Moom itam ñu ngi koy beral nuyoo bu baax ak cant, comme ni ko oustaz waxee. Wax dëgg Yàlla jàmbaar la lool, dañ koy yërëm lool ci liggéey bi, waaye sunu borom tawféexal na ko tawféex gu toll ni mën nañu wax ne day nit koo xam ne dëgg la, ñi ko xam ñëpp xam nañ ne neexul deret, waaye liggéey bii de mooma ci man ci ku ma ko séq. Ndax ku ne xam ne da daara ci benn loxo jigéen yombul, te ku xool xale yii xam ne tumuranke wuñ ci lekk, tumuranke wuñ ci dund, te lépp daara joo xam ne palaa boo lekk tey suba doo ko lekk, lum togg tey mu jeex, bu subaa mu yokk ko. Loolu du ci taay benn yoon. Jamono ji nga xam ne amaguñ robinet pompe bii, da daan gontu root robinet boo xam barigo boo xam ne 20 paan lay def bis bu Yàlla sàkk, boole kook togg ak fomp kër gi. Te ku ne xam ne daara ni mu baaxoo taq ngay fomp xale yi di tilimal, waaye naqari deretam loolu yëgu ko. Wax dëgg Yàlla kooku it dañ koy sant, waaye ngërëmande gi moom suñu nijaay lañ koy jagleel, ndax moom dañ koy soññi bu baax di ko xamal ne li muy def defaluma ko, defalut ko kenn, boppam la koy defal. Yàlla na ko Yàlla dollee may xolub muñ. Waaye ñu sant it ay magam yi nga xam ne ñoom la nekkal ci kër gi, jiital ci taan faatu di soxnaay suñu nijaay Ibrahima Touré Siré ak mboolem ñi nga xam ne dëkk nañ fa, xaw ma sax seen tur, waaye wax dëgg Yàlla ku ci nekk def na daara ji muy daaram. Kon ñu ngi leen di sant di leen gërëm. Suñu mag oustaz mi ngi nii, xëy na xataay bi te heure bii lañ joxante woon rendez-vous ak ñi ñu séqal i, waaye borom xam-xam la di jàngalekat, ñu bokk ndey, su fi teewee lu mel nii war nañ ko jox kàddu. Suñu nijaay Moussa moo fi teewal suñu kilifa, suñu nijaay, suñu papa muy Demba Cissé. Waaye ñu ngi duñu fàtte soxna si di soxna Buri Mbub, di soxna si Ba Mbub, ñu bëgg ceeb lool, waaye li ma leen ko waxee lii ñoo ko fi def moom ak borom këram. Ñu ngi leen di sànn ak njabootam gii jamono june, wax dëgg Yàlla dinañ xam lu ñu reeree wala luñ ndekkee, ndax luñ togg indi ko indi ci daara ji. Waaye fàttewuñu Sëriñ Basiiru Sekk, suñu papa, suñu lépp. Wax dëgg Yàlla taxawuñu ci zaahir, taxawuñu ci baatin. Soxnaam Tamari noonu lum togg daara ji dañ ko xam. Waaye suñu mag di suñu xalifa mu ngi nii toog di Mariama Touré, jógee ba Dalifort. Mën nañ ne mooy suñu taawu kër. Ma xamal leen ne daara ji weer wu nekk dina fi indi ndawal goo xam ne danañ ci togg 2 fan ba 3, muy jógee ba Dalifort di ñu ko indil. Muy Mariama Touré di suñu mag, di suñu lépp. Wax dëgg Yàlla Touré la sant, ñu sant Cissé. Bu ñu waxee loolu dana jaaxal ñëpp, waaye mooy suñu taaw papa bi fi sam papa jógee mu taxaw taxawaay boobu. Mu ngi jógee ba Dalifort, moom ak sëñ Modou ñoo bokk benn ndey, maag sëñ Modou ñu bokk baay.
Waaye fi ma teg tegut fa sax Sëñ Moodu. Loolu waral li ma leen wax nii, weer wu nekk dana indi ci daara ji ndawal goo xam ne danañ ci togg 2 fan ba 3. Loolu xale yii mën nañ koo seede. Kon loolu moom it bu fi teewee danañ ko sant, danañ ko gërëm, danañ ko jotal mbooloo mi ñu xam ne loolu la. Daara ji nag ni ko Sëriñ Assane waxee, daara ji ñu mbokk yépp nañ xam ne ñun ñëpp ñoo ko seq. Ñun dafa am luñ ci man, am lu ñu tële. Liñ ci man ñu ngi ciy def suñ kem kàttan, li ñu tële ñu ngi ciy woo ñëpp. Ñun li ñu yitteel ci ku ñu dimbale mooy fexe ba xale yi di dund dund boo xam ne duñ ko xàmmee ak buñ nekkoon seen kër la ñuy dund. Loolu mooy li ñu yitteel ci ku ñu ci dimbali, te tële nañ ko. Amul lu ñu nit di jox lu ñu gënal nga fexe ba dimbali ñu ci dund xale yi. Loolu rek mooy suñu yitte. Moo tax ñi nga xam ne ñu ngi ñu ciy dimbale, am na ci koo xam ne xëy na ay njabootam ñu ngi fi woon ci daara ji ba ñibbi, ñu koy wax ma jooja Géy. Ñaari xaleem fi lañ jàngee ba wàcc, ñu ngi jàng école. Waaye ba léegi weer wu dee lam daan def bi fi ñaari xaleem yooyu nekkee ba léegi mi ngi ko fiy def. Teewu fi, njabootam nekk fi, waaye loolu dañ ko yoreel cant goo xam ne mënuñ ko ñàkk wax. Ñu ngi koy sant te di ko ñaanal Yàlla. Ñu xam ne njaboot gi ñoo ko séq, nañ ci góorgóorlu bu baax, nañ ci góorgóorlu bu baax a baax. Ñoo ngi sant Yàlla ci sama, sant naa Yàlla bu baax ci sama rakk yii nag, wax dëgg Yàlla, ndax ñi fi nekk samay rakk lañ ak samay doomu nijaay ak samay jarbaat, waaye déggal nañ ma te nangul nañ ma te bëgg nañ. Lii ñu def ku ne xam na ne ci yéene lañ ko defee ak bëgg, ànd kook sama jarbaat bi. Loolu nag ñu ngi ciy sant Yàlla bu baax te di ko ñaanal sëñ Modou. Ñu ngi sant bu baax te di la ñaanal, di ñaan Yàlla njaboot gi fi toogoon nii yëpp, ñi toogoon fi yëpp ay jàngalekat lañ, te ku ne xam na ne ay xale lañ te am na lu leen war, ñu jaayante ci jàngale, ñooñu ñu mat a ñaanal lañ. Ñoo ngi sant Yàlla bu baax. Jee Cissé, ñu yaa mbene, ñëpp gis nañ leen, ñu ngi sant ñëpp tey gërëm. Bint Jong, ñoo ngi sant Yàlla bu baax tey gërëm, di yóbbante nuyoo ci sunu rakk joojee Sëriñ Moor. Ñu ngi sant ñëpp di gërëm, di jox kàddu yi li ci des suñu nijaay Alaaji Mbaara mu yeggale ko, ñu jox suñu kilifa mu ñaanal ñu, ñu yeewee ko beneen incha Allah.
Ndokkel di ko
Ñu dégloo tuuti waaye ñu dégloo tuuti.
seedeel mbokk yi suñu papa Moussa ak ñi mu àndal ci liggéey, Oustaz ak yéen ñëpp, ñu ngi leen di seedeel liggéey bi, di leen wax ne ak dëkkandoo yi koñ bi, di leen wax ne sëñ Abdou Khadir mii liggéey bi Yàlla jox ko daf ko bëgg, daf ko gëm te jaral ko lu bari. Moo tax bis bi mu am tey ñun ñëpp am nañu mbetteel bu neex a neex a neex a neex ci xale yi tari ak xam-xam yu set yiñ fi joxe. Ñoom sax tariwuñu hadis bàyyi bee, dañuy def ay mawduu la ñuy def, tas ko ba mu leer, nga xam ne boo jàngee ba xale bi waxee ba pare doo am benn laaj boo koy laaj, ndax li nga bëggoon a xam wax na ko. Sëñ bi yow borom kër gi yeyoo na tey tableau bi ñu koy def de bu mag yeyoo na ko, waaye yow yeyoo nga tableau yow tamit. Yal na la Yàlla fay, yal na Yàlla may ak njaboot gu barke. Sëñ Abdou, yéen ñu ko jox seen doom, jox ngeen ko ku yaru, te ku yaru mooy yare. Sëñ Abdou Yàlla moo ko yar, Yàlla moo ko yar, te liggéey bi daf koo bëgg, te liggéey bi daf ko jaral. Boo gisee xale yi ni ñu mel, xale yi dañ koo ñeme, daf leen bëgg, xale yi miin ko, jege ko. Kon yéen ñi ko jox seen doom, ñu ngi leen sant di leen gërëm, di ñaanit ñu dimbale ko mu am fu mu dëkk, ndax dañ koo abal ngir mu tàmbali liggéey. Liggéey bi du dëgër lu dul mu am lu boppam. Kon nag nañ tàmbaleek moom, ku ko mën a dimbale ci pàkk fu mu ko mën a am baax na. Parents d'élèves bu ngeen dajee fukk fukk, ñaar fukk ñaar fukk, 10 000, 1000 francs, 5000, 50 000, mën nañu am benn terrain li dalee fii ba Mbuur ba Thiès, ba fu ñu mën a am terrain ñu ne bii de ñoo ko utal daara ji. Suñ ca jógee ñu wuti birig, lu ñu am si mool, saaku ciment, ñetti saaku ciment, lu ñu am buñ ko xeeb, nañ ko dimbale, ndax daara ji mën naa sax te daa war a sax, waaye ci barab bu moom lay saxee. Daara mën a tàmbalee ñu abal la, Waaye mu fi nga moom lay saxee. Kon nag te ñun daara ji bu saxutee suñ gàcce la ñun, ndax tey lii muy def ni yaayam Ousseynou mënatu ko, ni yaayam Moussa mi mënu ko, moom moo ko mën. Te bu fu mu ko yëkkati dafa war a nekk loo xam ne li soxna si doon wax léegi la, dafa yëkkati liggéey boo xam ne liggéeyu askan la, fu mu mën a yem moom ak jëmmam daara ja wur fa yem, daa war a continuer. Kon nag maa ngi ñaan parents d'élèves, bu dee am ngeen groupe bu parents d'élèves fi nekk, maa ngi leen di ñaan ka ca làmmañam bar ku ne bul xeeb sa làmmañ, nel nañ fexe am pàkk. Ku bu kenn ragal sa kàddu, nañ fexe am pàkk. Yàlla mën na leen yëkkati balaa ñu dajewaat fii déwén ñu am kër. Yàlla am na ko te maa ngi leen koy ñaan. Yan Yàlla may wala barab yu bëri yu moom ak waruwaay yu moom ak liggéeyukaay yu moom, Yàlla may ko daara yëpp. Ñu ngi jéggalu mbooloo mi yëpp, di sant Yàlla ci liggéey bi.
Amuñu kii tijaan la, kii laayeen la, kii leneen, amuñu loolu. Dëkk bu rafet la ñu dëkk, ànd bu rafet lañu ànd. Kon suñu ustaas yii li muy wax kër, wallaay ustaas dina am kër, parce que li muy liggéeyal Yàlla, ku ko liggéeyal Yàlla di nga am pàkk, dina ko am bu soob Yàlla. Kon ñoo ngi leen di ñaanal njàng mi mii ñu nekk, Yàlla nañ ci am ndam, Yàlla sàmm daara yi, Yàlla bu benn jàngoro dugg ci daara yi, Yàlla bu benn feebar dugg ci daara yi, Yàlla na Yàlla sàmm leen ak seen daara yi bañ mucc ci lépp luy lore. Man loolu laa leen di ñaanal. Su ma jullee, su ma werdee, lu may ñaan daara yi Yàlla nañ mucc, xale yi fi nekk Yàlla nañ mucc, Yàlla bu fi benn jàngoro dugg. Kon loolu rek lan am kàddu ñu ci sànni. Ñoo ngi sant Oustaz, di sant Abdou Khader, di sant ay mbokkam, ndax man fañ ma teg aguma fa, parce que liñ may sant nii ci loolu lan ma fekk. Waaye ñoom niñ ko fesalee, ñu bari fesale wuñu ko noonu. Kon ñoom seen xol l'islam da cee jiitu, parce que l'islam bu juddoo ci sa xol doo iñaan. Yàlla dafa dindi kiñaan ci seen biir xol. Waaye buñ doon seet ñun ñaata lañ Yàlla booleel fii ci 24 at yi ak ñeent, bu ñu jógee dox ñaari tànk du ma ko dox ci nit karuma téye ma ni ma ginnaaw Yàlla xëttali nga ma. Ñii nag dañ di ay gor di boroomi xam-xam. Kon Yàlla na Yàlla fayal nu leen, Yàlla na Yàlla sàmmal nu leen. Dañuy ñaan sax Yàlla li nekk ci ñun Yàlla ko Yàlla def ci ñoom.
Kon li mu def loolu moo ci gën a tuuti. Ñu ngi koy ñaanal Yàlla yokk ko wér, yokk ko sutura, yokk ko teraanga, defal ñu ko, defal ko jullit yëpp, barke Seydina Mohamed. Dëkkandoo bi ñu dëkk, li ma leen di wax, dëkkandoo mënul ñàkk ci suuf, waaye nañ fexe bu mu àgg ci kaw. Dëkkandoo bu ne xam na lu ne ci suuf, waaye nañ ñaan Yàlla bu mu àgg ci kaw. Ñu ngi leen di ñaanal yéen mbooloo mi fi tasee, waa koñ bi yëpp, góor gi Pambu, Pa Guèye ak Jóob ak ñeneen ak ñeneen, Saaxo, ñëpp ñu ngi leen di ñaanal Yàlla seen dëkk bi yal na Yàlla gën koo rafetal, gën koo taaral, gën koo barkeel, ca mag ñi Yàlla yàggal leen fi. Gis nga mag njëriñam nit mënu koo natt. Balaa nga xam njëriñu mag rek, mag génn kër. Soo toogee nangami weer boo ñëwee rek da nga gis changement boo xam ne bii dootul dañ ci kër googu. Kon mag ñi nañ leen di ñaanal Yàlla yàggal leen fi ca wérloo leen ca bàyyi leen ak seen xol. Pambuum nag moom wax dëgg Yàlla nit la koo xam ne kii problème boo am boo duggee ci Pambuum rek mu jeex. Boo mën a am wax dëgg Yàlla koñ bi moom laa fi gën a miin, parce que bi ma doog a tane bay jéem di dox moom laa daan toogat lu man 2 at ma doog a génn dox sama soxla. Waaye problème boo mën a am boo gisee Pambuum rek mën naa ne jeex na. Kon daara ji ñu ngi leen ñaanal Yàlla mi nga xam ne moo ko yor, Yàlla na ko Yàlla téyel boppam ca yaatal ko ca barkeel ko. Ku fi génnee Yàlla na Yàlla barkeel la.